Je ne sais pas s'ils arriveront à venir. Donc un standing ovation pour eux. Voilà, dama bëgg vraiment ngeen tàccu leen. Et mérité nañu ngeen tàccu leen. Mérité nañu ngeen tàccu leen. Mérité nañu ngeen tàccu leen bu baax a baax. Parce que ce sont des gens qui mettent leur vie dans une situation d'insécurité. Dafa nekk ñoo xam ni mérité nañu ngeen tàccu leen. Dama koy wax, dama koy waxaat, mérité nañu ngeen tàccu leen. Ndax ci li ñu nekk, ku ragal du ko def, ku ragal sacrifier sa njaboot du ko def, ku ragal sacrifier sa poche du ko def, ku ragal sacrifier sa suba du ko def. Te yéen ñëpp xam ngeen ni Sénégal am na ñoo xam ne dañ leen endoctriné ba boo waxee lu neexul lu jëm ci ñoom seen gis-gis bokkul, sañ nañu jël sa bakken, sañ nañu dal sa kaw, sañ nañ dal sa kaw alal, sañ nañ dal sa kaw njaboot. Ñii tey dañu taxaw comme des soldats pour le peuple sénégalais. Tey ñii la ñuy wax ni que ci li ñu nekk mooy jixaatul nafs, ci li ñu nekk mooy liggéeyal sa réew, ndax Cheikhul Khadim dafa ne liggéeyal sa réew ci jaamu Yàlla la bokk. Ñu wax ni que politique nekkul leneen lu dul travailler pour le développement de sa cité. Te képp koo xam ne yaa ngi liggéey pour ce développement cité, yaa ngi liggéeyal sa réew, yaa ngi jaamu Yàlla. Kon Ahmed, ñu lay dalal di la may nga wax benn kàddu.
Merci beaucoup Ajaratu Ngone. Maa ngi nuyu ndaanaan yi, kilifa yi, gor yi, nit yu baax yi, ñi jara topp, ñi jara wóolu, ñi jara àndal, ñi jara voteel. Maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Dafa am loo xam ne sànq dégg naa l'honorable Pape Djibril wax ko, loolu rek doy na. Mooy ay nit yoo xam ne doo dem ci rapport fekk fa seen tur, ay nit yoo xam ne doo dem fi nga xamante ne ñi ŋànk réew mi tey fa lañ jóge mu nekk seen domaine, muy impôt et domaine, fekk fa ab suuf suñ leen sédd. Doo dem fenn ci salon de massage yi fekk fa seen tur. Ñii kenn du leen xool yàpp leen, kenn du ànd ak ñoom ruus, kenn du tudd seen tur di am gàcce. Ñii ñoo jara wóolu, ñii ñoo jara àndal, ñii ñoo jara doyloo, ñii ñooy nitu gor yi, ñii ñooy ñi sàmm seen kàddu, ñoom ñoo war a sauver Sénégal, nañu ànd ak ñoom. Merci beaucoup.
Saber gi nga tànnoon, saber gi nga tànnoon, keroog ruu yi nangoon yoneen jóg na la moom.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi leen di nuyu, di nuyu sama mbokk yi, ñii moom man ak ñoom ay dëkkandoo lañ. Di ñaanal ñëpp jàmm, di sàkku ñëpp di ñu ñaanal. Man nag mbooloo mu ne boom bu mu fa séenee bu mu la jaaxal, benn mbooloo rek nga may seen mu jaaxal la, ñëpp xam nañ ko. Man tout sauf Sonko ak ñi mu àndal, parce que man nag wax dëgg Yàlla benn yoon nga may nax, mais du ma nangu nga nax ma. Benn projet boo xam ne 4000 cadres ñoo ko bind, ndekete benn nit lañ multiplier par 4000, il s'appelle docteur Ndiaye. Man yooyu xaw ma ko. Moo tax bu may ànd ak damay ànd ak koo xam ne dafa sàmm kàddoom, koo xam ne musuma wax lu dul dëgg. Message bi nag bu gàtt la, yéen waa Ndakaaru laay waxal. Gis naa Abbas mu ne mooy borom Ndakaaru. Budget mairie de Dakar su ma juumul 50 milliards yu teg la. Abbas Fall ndegam ci keesu espagnol yi la joti. Bu ngeen ko dénkee budget Ndakaaru nag yéen a sànq seen bopp. Foofu rek laa yem.